Asalaamaaleykum à tous les internautes d'HLM Post, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ñëwaat fii si seen chaîne HLM, def laat leen beneen vidéo comme niñ ko faral di defee saa su ne, di jëma yëkkati kàddu jëmale ko situation dëkk bi nu mu demee. Umpale woo leen temps yi ci violence bëri na trop suñu dëkk bi. Violence bi bëri na trop trop trop, surtout côté sport bi, xam nga, côté éducation bi, showbiz bi, xam nga. Apparemment c'est les jeunes képp ñooy dawal violence bi entre ñun, te c'est pas du tout bon quoi, c'est pas du tout bon. Waaw, li muy jur baaxul, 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 baaxul. Xoolal, xoolal, xoolal université Bambey, li fa xew, li fa xew. Xoolal li fa xew, xoolal li fa xew. Un jeune étudiant bu demoon di lekk dans le restaurant, mu am intoxication. Gars yi négligé ko ba mu dee ci intoxication boobu mu dee ci. Xam nga, li gën a rankinloo étudiants yi mooy que à l'heure du autopsie, au lieu gars yi am courage wax dëgg bi, mais les gens di manipuler, di naan maladie moo ko rey du genre, comme li ñu wax ci Cheikh Niass rek. Xam nga, boobi am na intoxication, dee na, mais assumez vos actes, assumez vos actes, assumez vos actes. Certes, intoxication bi bu ci deewoon sax, ngeen ne ngeen révélé autopsie bi sax intoxication moo ko rey, du egg fii, parce que qu'on se dise la vérité, tout est possible quand même. Mais li gën a bonloo nit ñi, ngeen ñiy fen aussi. Xam nga, finalement autopsie du sax crédible, crédibilité autopsie soxlatuñ ko quoi, du amati. Qu'on se dise la vérité. Moo tax booy fippu tey, moo tax lii am, lii am, booy fippu, Bambey fippu, UCAD fippu, gars yi fippu, étudiants yi fippu, parce que dañu sonn, parce que yàgg nañ dund lii tamit, yàgg nañ dund lii, xam nga, di ko wax ci suuf, gars yi di leen négliger. Lekk bu bon bi nekk université yi, yàgg nañ ko dund di ko wax, mais gars yi di leen négliger ba mu jur lii tey. Te encore une fois, dëkk, société buñ ko bëggee defar, nañu waxante dëgg, nañu xoolante ci ay bët, waxante dëgg. Société li koy defar mooy sanctionner, di sanctionner. Amul Njaay, amul Jóob, amul Caam, amul Mbow, di sanctionner ku fautif, ñu sanctionner la comme il faut. Mais pays yi ngeen di naw yi nii, loolu mooy seen credo, dañuy sanctionner. Amul diw lii la, amul diw lee la, ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon. Ñàkk a sanctionner nag moo indi lii nii yëpp. Ñàkk a sanctionner kese la, kese moo indi lii nii yëpp, moo koy expliquer. Wallaahi, ku def benn mbir bu insolent, xam ne li la ciy fekk, walla willaay doo ko def. Sénégal ay gën a bëgg boppam, du ko def. Mais laisser-aller bi ne ci dëkk bi ak déséquilibre ak injustice bi ne ci dëkk bi moo tax lu neex waay def, lu neex waay def. Violence bi comme tulle ak mali. Ah, ñun tal nañ leneen lu dul violence, tal nañ leneen lu dul violence. Waaw, tal nañ leneen lu dul violence. Am motivation, am engagement, am détermination, defar suñ dëkk bi, moom lañ gën a am ñun jeunesse bi. Waaw, dafa mel ni ñun suñu responsabilité dañ ko désorienté beneen côté, mais fi ñu ko war a orienté, orienté wuñ ko foofu. Xam nga, dem di semer le bordel nii. Xam nga, ma jógee ci milieu estudiantine bi, dugg ci sport bi aussi. Sport bi kenn xamul lu mu doon. Sport fair play la, mais les gens, xam nga, les gens agissent autrement quoi, les gens agissent autrement. Le ras-le-bol de la précarité sociétale justifie ses fins, mais aussi le manque de sanction. Toujours dama koy indiwaat. Gars yi dofuñu, diine jàppu leen, dofuñu, diine jàppu leen. En Europe da ngay gis un SDF xiif bay bëgg a dee, mais du sàcc, du agressé. Xam na li muy def bu baax, fi mu koy teg, xam na li muy def. Même buy moo tax ñuy dem ci mbalit yi, mais xam nañ li ñuy def. Buñ defee naka sudul noonu, sanction yu métti la leen ci fekk, yu métti sax. Loolu nag la ñu war a instaurer, lañ war a instaurer. Il faut avoir le courage de sanctionner les fautifs. Xoolal lii xew nawetaan à Ngalandou Diouf, Rufisque. Lii mooy lan? Depuis le temps des temps, nawetaan, ah, à quoi ça sert? Yow ngay dem stade, sa équipe, yow mën nga wax ne sa équipe day gagner tout le temps? C'est impossible. Ñu gagner ko, nga semer le bordel ba rey fa des jeunes. Après sanction du am, les fautifs bouf, sanction du am.
La preuve, ñu ngi nii defaraat nañ stade bi. Ñu ne yaayoo yaay defaraat nañ stade bi, gars yi applaudir. Ma ne balaa ñoo defaraat stade bi, sanction yi la ñu war a defaraat ba pare. Les fautifs la ñu war a sanctionner lourdement ba ñëpp gis, ba ñëpp gis. Ku ñuy daan ak ku ñuy sanctionner du pour moom de, mais exemple la war a servir pour société bi. Moo tax ñu war a appliquer les sanctions. Toujours j'évoque ce mot: bu ñu sanctionné wul, dara du baax société bi. Ñu ngi nii defaraat nañ stade bi, ñi dee dee nañ, xam nga, ñi def li leen neex def nañ leen neex, ñu baleen. Balaa maa dee ñuy teg ay sanctions wu glace yu kenn xamul. La preuve, Wakaam a ngi nii, li mu def, ah, liñ ko war a sanctionné, sanctionné wuñ ko, def lu ko neex ba pare, mujjul fenn. Aca nañ dem, nañ xool ndax lii dina defar dëkk bi am déet. Yaa ma neex bii nii, ñu xool ndax dina defar dëkk bi am déet. Moo dugg ci làmb ji aussi. Violence bi yàgg na am, du ci Papa Sow Siteu bii la am. Am ay Alioune Seye, ay Mobile, ñoom ñëpp dund nañ violence bi récemment, mais gars yi sëgg ko ba mu egsi fii. Lu neex sax, lu neex waay def, lu neex waay def, nga foog ne lii dina wëy. Ah, sa waay xam bu xamoon ne sanction dina ko ci fekk, lii du ko def. Jël ndënd bi ba mu yëkkati ko ba ci kaw, xool sa waay, mu xool ko, mu ne ko si tip. Kii bu deewoon tamit zéro. Ah, nañ wax ni dëgg, bu deewoon du mujj fenn. Accident la ak la ñuy wax, nañ wax ni dëgg. On tue les gens comme des mouches, alors on dit c'est des accidents quoi. Nañ buñ naxante, buñ bëggee defar dëkk bi, nañ waxante dëgg. Buñ bëggee defar dëkk bi, nañ waxante dëgg. Il faut sanctionner lourdement, lourdement. Waaw, ñi dee stade nawetaan bi dee na, mais ane où sont les fautifs? Zéro, du mujj fenn. Après toog autour d'une table, wax li ñuy wax, dégager, c'est fini. À quelle fin? Jusqu'à quand? Ah, étudiant yaa ngi nii, xam nga, étudiant Bambey yi ñu ngi nii, bi ñuy grève fii, xam nga, di manifester wu, di wane seen naqar, gars yi, xam nga, diaboliser leen, ne wax leen lu nekk, wax leen lu nekk. Te booy li leen dal nii yàgg na leen dal. Bi ñuy am coob bu bon bii nii leen di jox au restaurant, yàgg na, du tey, du tey. Ñaata nit ñoo la seen santé yàqu ci lii? Waxuma laa kii dee. Ne arrêtez quand même, arrêtez, arrêtez, arrêtez. Waaw, arrêtez quand même. Lii yëpp la faute c'est à l'état. État moo waral lii nii yëpp. Nit nag boo jëlee say prérogative jox ko, ne ko mu gérer la, bu mënul yaa xayti, amal fulaay nangu ko. Je parle au peuple, nañu am fulaay, xam suñ bopp. Dëkk bi ñoo ko moom, xam nga. Mais mënuñu la jox benn mbir doxalal, yow amoo ci benn engagement, nga incapable gérer mbir moom ba pare ñu bàyyi la ngay def ko lu la neex, ba pare di xupp nit ñi, di wax lu du n'importe quoi, du n'importe quoi. Étudiant yaa ngi nii, xam nga, étudiant yaa ngi nii nekk ci ay problème, du mës a wax. Je parle au président, du mës a wax, doo ko dégg. Xam nga, dëkk baa ngi nii, la cherté de la vie bu laal li jar tey 100 francs, suba day jar 200, ginnaaw suba mu jar 300. Fii léegi ñiy añ, ndekki, reer, da nga leen di compter. Billaay, famille yi añ, reer, ndekki, da nga leen di compter, parce que luy jar 100 francs yokku na, day yokk di jëm ci kanam. Lu yomb tey day gën a cher suba. À quelle fin ça? À quelle fin? Xam nga, à quelle fin? Nañ jàpp benn affaire: démission du mës a nekk ci bopp yi. Démission, nguur gi duñ mës a démissionner. Xam nga, ku xamul suur naa nag, yow yaay yëkkati loxoom ba mu set, nga wiccax ko, génne ko, sànni ko fële. Ñun ñooy décider, ñun ñooy décider. Xam nga, ñun mooy li ma doon expliquer, ñun suñu avenir romb na. Je vous dis, ah, écoutez-moi très bien, ñun suñu avenir romb na quoi, mais suñuy doom ak suñuy sët, suñuy sët sëtaat moo tax bu ñu jaralee ñooñu la ñuy xeexal ngir ëllëg ñu fekk fi Sénégal bu apaisé, Sénégal bu normal, dirigé par des gens normaux. Bu ñu jaralee laa wax, dinañu am.
Xoolal foutaise bi am ci ndox bii nii. Foutaise lii waroon ngeen ko xaar. Sen'Eau bii waroon ngeen ko xaar. Rien n'est impossible dans la vie. C'est des stratégies. Ñu jëlee ndox mi ci SDE yóbbu ko ci Sen'Eau. SDE dañ ko saboté, dañ ko saboté. Dans la vie, tout est question de calcul. Les gens, réveillez-vous. SDE bu ñu bëggoon mu ñuy xelil ndox mu neex, gars yi def ko. Mais bu ñu bëggee SDE am négatif aux yeux des gens, gars yi def ko. Te loolu lañ def, loolu lañ def, saboté SDE. Mooy li ñu leen war a jox, joxuñu leen ko, dénigrer leen ba population bi am esprit que ne SDE il est incapable. Ñu rocci ndox mi ci SDE jox ko Sen'Eau, parce que objectif bi lii la woon: fexe ba mu jóge ci SDE dugg ci Sen'Eau. Te am na objectif bu tax ci biir Sen'Eau ndox mi. Ñun nañu dem rek, parce que jëluñ suñu engagement. Nañu dem rek, luñ ci góobee nag nañ ko gar. Nañu dem. Da nga foog ne yaama neex la nii moo tax ñu jox ko tubaab bi ndox mi. Aca nañ dem, xamuñu sax lu ñuy naan. Nañu dem. Waxuma sax coupure bi, coupure ndox meeg lii ak lii, waxuma loolu sax, mais li ñuy naan sax xamuñu ko. Da nga foog ne ku créer Covid bi, non seulement créer Covid bi, def seen vaccin, bëgg ko forcer nit ñi, xam nga aboutirul. Nga foog ni kooku boo ko joxee sa ndox bi ngay naan du ko ci def. Nañ wax dëgg. Ku lay forcer vaccin, bu forcer kaay faju forcer, nga xamante ne da ngay dem hôpital sa waay en urgence, boo génnewul xaalis doo faju, mu forcer la ne la kaay vacciné wu par force. Kooku Yàlla tax muy def. Mu wëlbatiku côté, mu wëlbatiku nga jox ko sa ndox bi ngay naan, bi sa société di naan, nga jox ko pour mu gérer ko. Ndox moom ndoxu jàmm la. Arrêtons waay, arrêtons, arrêtons. Gars yi, xoolal, buñ la bëggee damm, dañ lay damm vite fait. La preuve, secteur transfert d'argent bi moo ngi ni ana jooni jooni ana Wari. Saboté nañ leen ba gars yi dañ lay boole population bi, dañ lay saboté, saboté la ba dootoo amati njëriñ. Gars yi pousse la, dugal liñ bëgg a dugg. Da nga foog ni Wave bii nii dafa xëy un bon jour ñëw. Wave bi balaa moo implanté wu, projet bi taxaw na bu yàgg, balaa moo implanté wu ñu ci lañ daaneel Wari. Les gens, réveillons-nous, réveillons-nous, réveillons-nous. Chaque jour la vie coûte cher, chaque jour la vie coûte cher. Xeex rek fu mu nekk nii, billaay wallaay, lu la waay wax lu dul xeex waxu la dëgg. Dëkk nag ka am wax leen benn affaire: Macky Sall dafay jóge, yàlla na Ousmane Sonko toog. Mais ma wax leen benn affaire: du Ousmane Sonko mooy defar dëkk bi, du Barthélémy Dias, du Khalifa Sall, du kenn. Xam nga kan la? C'est la population, les 16 millions de Sénégalais. Ñoom ñooy defar Sénégal à l'aide du président mooy Ousmane Sonko. Dégg leen bu baax li ma leen wax. Moo tax ma ne la peuple bi moo yor pouvoir. Dañu war a éveiller wu, éveiller nos consciences. Xam nga, ñuy assumer suñuy acte. Éveiller nos consciences, ñu assumer suñuy acte. Bu fekkoon yaa xayti kenn kenn amul exemple bu mel noonu sax ci àdduna bi ñu wax. Mais xoolal Chine, Chine fi mu dooree, li mu inculqué ci population ba egg fii: discipline, éducation, discipline, éducation, sanction. Ñett yooyu Chine loolu lay doxee: discipline, éducation, sanction. Ñett yooyu moom la Chine di doxee. Dalay yar ba nga foog ne yow rek yaa ne, yow rek yaa war, yaa yaru ci àdduna bi. Ah, mu jàngal la ba nga foog ne yow rek yaa xam ci àdduna bi. Waaye boo defee faute, dina la sanctionné ba nga foog ne yow rek lañ bañ ci àdduna bi. Loolu slogan, formule boobu la Chine yor. Ñun bu ñu bëggee développer, loolu la ñuy appliquer. Ñu yar ñu de telle sorte que ba ñu foog ne ñun rek ñoo yaru ci àdduna bi, ñu jàngal ñu ba ñu foog ne ñun rek ñoo jàng ci àdduna bi, ñu sanctionné ñu ba ñu foog ne ñun rek ñoo fautif ci àdduna bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar.